Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki iftah li warzuqni ana dayqi asilan ajilan bil bishri Muhammadin تحت كما دينه كما عليكم شيء وحمني وقني أدورا سبحانه يا مساكين أجب حسن محمد سبحانه سلام محمد سيدنا ورحمة آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di siyaare ñëpp ci weeru tedd wi ñu ne mooy safar ak weer wi dëgmal si Yàlla ñu fekk ci banu ay at yu bari te ñu làq ci ngërëmul Yàlla gi si Tuubaa. Xam naa boroom xam-xam bu mag boobu, boroom xam-xam boobu nga xam ne mooy al-allaama Yusuf al-Qaradawi, ndomba tànk yooyu takk na yëpp rek am ko am solo la. Fiqhu zakaatam bi, téere boobu ñu wax fiqhu zakaat ak kayfa nata'aamalu ma'a sunna, am na solo lool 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 lool. Am na ci ay leeral yu muy leeral ci ni salaf si déggee texte yi. Am solo fiqhu zakaat bi moom am solo lool moom, ndax zakat bi ni nañ ko tëjee woon, ni ko ubbee noonu, wax ne daal ay bari bari ba ca maadinu nafisa yi, ba ne pétrole bi yëpp war nañ ko gën a asaka bari bari. Waaw, loolu lu am solo la. Ndax asaka liñ ci jublu rek mooy fuqaraa yi génn ci seen ndóol gi rek, ndóol yi génn ci daal di jote yi. Waaw, kay laa kuna duratan baynal aghniya, nga xam ne xaalis bi bañ di wër ci diggante borom alal yi rek, loolu rek la. Rahimahullah, jàmbaar la. Xam naa sasala ne woon nañ ngeen di tudd yu rafet yi seeni way dawlo. Waaw, xam naa su penk la woon de moom di bind mu cër bu si cër bu ñu daan def ci tasawuf ak zuhd yooyu amoon naa ko ca. Muy wax ne moom tërbiyu woon na ci tasawuf ba génn ci ba itlaq ko noonu nga xam ne tur Xasanu Banna noonu la, wala imaam Xasanu Banna moom noonu la, moom ci tariqa Xasafiye ci la nekkoon. Waaye moo Yusuf Qaradawi mi moom ci at yi ay at yi xaw 3 at wala 4 5 mooy wax ci sofiyanke yi di ayibal seen kii ba, seen maslik ba kim daane lool lool lool. Nga xam ne day mel ne jombut foofee mu nekk ci Xatar, nga xam ne moom nga xam ne umara yeeg yooyu, xam naa loolu mën naa am dana jeexital ci moom. Ba mu nekk Égypte moom amoon nag bañ gu baree bari, waaye ba mu jógee Égypte dem Qatar nag, xam naa da nga gis docteur Ahmed Beye, Ahmed Beye, docteur Beye moom rek Mauritanie moom xam ne jàmbaar lool, Allama Beye nekk léegi Imarat bi. Imarat dafay tatbiq ak Israël, daa mel ne dafa daal sëgg rek mu jàll. Moo tax ulama yi, ulama sulta moom docteur Qaradawi mos nañ koo jiiñ ci Égypte, moo ko Saxraawi moom it ba bañ génn fa lay yu metti tàng jër. Waaye xaalul yar kan le abaabi salaatin jooju rek ju Sëñ Tuubaa rek mooy wéy di wéy moom. Xam naa daal rahimahullah jàmbaar lool ci xam-xam nii, ci taxarir téere yeeg nangam nangam. Waaye mawaqif yi nag day mel ne maanaam position yi moom day mel ne day soppi ko moom, day mel ne position yi doon na soppi ko, mel ne daal position bu leer dëgg-dëgg bu sax nag noonu nga xam ne position daa métti moom. Nga gis nga ci kii bi ulama muslimin si seen mbooloo moom nga xam ne chiites yi ñëpp la ñu ngi ci woon.
Maanaam bi politique bi demee ba naan chiites yi dañoo tashayyu bi, gars yi dañ ko chiites yi dañoo bëgg a dugal seen ngir moomu ci réew yi naar yi, ay fu mel ne Maroc ak Égypte ku ne. Qaradawi daal di wax ne nañ leen na nañ ragal daal ne moom sax de moo wax ñu dugal leen ci, waaye gaa yi bari waxoon nañ ne ñoom seeni umur mushbuha la. Mu coow lu rëy rëy ba aminu am ba ci seen mbooloo moom daal di wax docteur Ahmad Abdul Al-Awali, xanaa docteur Al-Awa moom égyptien boobu layal ko daan bu bëgg ko layal naan xam naa dañ koo dégg neen, waaye danga naan may leen du dara, ab naar rek la, naar si al-uruba ak naar moo leen gënal lépp moom. Al-uruba mooy dañ teg ci kaw lu dul moom. Loolu nag jàngkat yu bari ñoom mën naa am ay xamuñu ko wala bu nga xamee mën naa am na ñoo xam ne intérêt yi tax, waaye loolu la. Kon daal rahimahullah borom xam-xam la daal, téere yu am solo yi ma ci gis bokk yu am solo la yu lool, jàmbaar la lool. Boo demee sax ci fiqhul sa kaw sax ma naan am nañu ñu koy wax sax ne woon ndax du mu jëddi ci loola. Waaw, doon na ko xaw a woote woo min tarafil xafi yi, ndax moom du mu jëddit ci fiq ginnaaw mu jëddit. Gaa yi léegi maa ngi ne xam-xam bu ne mu jëddit mën na caa feeñ, waaye ndax day mel ne mu jëddit boo xam ne benn la dañu jombul daal, jafe na ndax ñoom suyuti ñoom sart seen sart bu mag ba mooy mu gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàq sa na yooyu. Xam nga loolu moom amrun asis la. Loolu moom ku jaxasoo wóor yi moom xet googu du la xeeñ. Salaamaaleykum.